Bismillah im seede ndigil, Seex Ndigal wo jaɓ dogal, wo garu feeñil ndigil, kene jaray refa ndigal. Seex Ndigal wo ñaka ñaan, in way nqeɗango dal fo ñaan, nuru fi'anang fop nu ñaan, kene jaray refa ndigal. Seex Ndigal wo ñaka ñaan, in way nqeɗango dal fo ñaan, nuru fi'anang fop nu ñaan, kene jaray refa ndigal. Nuun ngaru so saax re naat, bekor fane ka sax o kaat, nuun njegole ne garaat, kene jaray refa ndigal. Seex Ndigal a sang la koor, ke ta xumna meseen nu goor, so a yafla den bo ta ngoor, kene jaray refa ndigal. Seex Isma Rogo jajun, Seex Ndigal Rogo junjun, ke ta ndefna Rogo andun, kene jaray refa ndigal. Ndigal garna xana damtong, o ɗaan ɗaan xana yokong, o bon bon xana faaxnong, kene jaray refa ndigal. Serigne Cheikh Ndigal, yal na fi yàgg.
Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, gannaaw ba ngeen déggee zikar googu, gis jëmm ji ju tey ji, ju yaarame ji, gis mbooloo mi, di ngeen xam ne diine xewlewaat na, diine islaam wootewaat na. Ndax nag kii moo wootewaat bésam ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général kulli murit, ci ndigalal sëñ Modou Amdi Mbenda Fall, xalif général de Baye Fall, ci ndigalal yaakaaram ja tey ak ëllëg, muy sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah. Kon sëñ Cheikh Ndigal Sène mii mooy wa jullit yi ci bés boo xam ne fa mu ko daan organiser la koy organiser waat ren, muy Gamou Njambur Sine édition 2023. Di ko wootee fan? Fii ci Njambur Sine. Di ko woote kañ? Le 11 octobre 2023 ca Njambur Sine. Njambur Sine nag ab dëkk la fii ci penku commune Patar Sine, ci arrondissement Niakhar, département de Fatick, région de Fatick. Yoon yi yëpp keroog le 11 Njambur Sine rek lañu nit ñiy jublu. Njambur googu nag, sëñ Cheikh Ndigal Sène mu ngi fi woote lii, di ko woote boobu ak léegi at yu bëri, di ci woo lislaam yëpp, di ci woo ay bokki boppam, di ci woo ay taalibeem, di ci woo ay seexam, di ci woo ñi mu bokkal lislaam, amul frontière. Kon mu ngi ci woo Sénégal yëpp ak diaspora, di ci jiital nag ñi nga xam ne moom lañ bokkal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ak sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah, teg ci nag mbokki lislaam yi nga xam ne sëñ Cheikh Ndigal Sène ku ko xam-xam ne amul frontière, moo bokkoo ñëpp, bokkoo lislaam yëpp, ba bokkoo ñi nga xam ne sunu borom dal na bind te nekk ak ñun tey dund te bokkuñ sax jubluwaay. Mooy humaniste, mooy ki nga xam ne nit rek ci mbindeef ga, ndax sunu borom moom la bëgg. Kon nag sëñ Cheikh Ndigal Sène mu ngi leen di woo ci Njambur Sine le 11 octobre 2023. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu foofu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyullah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ci ndigalu Serigne Modou Amdi Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, ci ndigalu yaakaaram te ëllëg Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi, Serigne Cheikh Ndigal Sène mooy woote gàmmu gi nga xam ne moom la jotoon ndigal ci Serigne bi, muy 1994, mu di ko woote fii ci Njambur Sine. Ren nag mu war a tombeek àllarba le 11 octobre, 11 fan ci weeru octobre 2023, fii ci Njambur Sine. Programme bés bi nag, maanaam talaata lay tàmbali, doore ko maanaam njàngum alxuraan bi, ndax sëñ bi lépp lu muy def da ciy jiital njàngum alxuraan. Bés boobu nag da ciy jiital Serigne Bassirou Mbaye alxuraan, dañuy yendoo di wàcc ay alxuraan, ay kaamil keroog ba ngoon. Bu ñu xëyee àllarba itam dañuy tàmbaliwaat njàngum alxuraan bi, di ko jàng ba midi. Sëñ bi nag day doog bu ubbee midi, day tàmbali di dalal gan yi ba tisbaar jot. Bu ñu jullee tisbaar boo noppi joxe bernde yi, ñu wéyalaat ziyaare ba takkusaan jot, ñu julli, wéyalaat ziyaare ba timis jot, mu doog a mën a génn nag waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fi teew, muy cérémonie officielle bi nga xam ne maanaam kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñëpp dañ fiy teew. Ci la war a génn doog a waxtaan ak moom. Buñ noppee ci lii, loolu itam dañuy taxawaat guddi gi, maanaam ci ay zikar ak i xasida, Ci njiital Serigne Moustapha Sène ak Serigne Bara Sène ak seeni rak yëpp, ñu taxaw guddi gi ci ay zikar ak xasida ak ay conférence ak zikrullahi, maanaam ba bët set. Mu ngi koy yëgal ñëpp nag, maanaam di ci jiital ñi nga xam ne ñoom moom bés bi, muy waa kër Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi, mu ci jiital Serigne Khadim Diouf ak soxna Maam Baxdaat ak mbooleem seex yi ak jawriñ ak taalib yi nga xam moom la bokkal kër Serigne Ismaïla Diouf. Gannaaw loolu mu ngi koy yëgal ñëpp, maanaam këri diine yi ci Sénégal yëpp nag. Mën nañ cee lim waa Touba, mën nañ cee lim waa Tivaouane, mën nañ cee lim waa Ndiassane, mën nañ cee lim waa Niassène, di ci lim itam maanaam waa Sokone ak waa Thiénaba, ak képp koo xam ne mu ngi wax ashadu an ak waa Layeen, mu ngi leen koy yëgal bu baax, ak képp koo xam ne day wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Di ko yëgal itam maanaam xaritam muy le président Macky Sall mu nga xam ne moo jiite réew mi ak mboolem membre gouvernement bi yëpp, mu ngi leen koy yëgal bu baax. Gannaaw loolu nag mi ngi ñaan ñëpp ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Mu ngi fàttali ne itam bés bi ba ko sëriñ bi di ko may bés bi, da ko waxoon ne bés bi na nga xam ne bésub yokkute lay doon ci yow, te it bésub paju aajo lay doon ci yow. Mu ngi ñaan nag képp ku fi ñëw, ñëwee ni nga fi ñëwee, ni Sëriñ Tuubaa wax ta'ziimuhu bi sunnati, nee na yokkute boobu ak pajub aajo boobu yal na ci Yàlla boole ñëpp delluwaat ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu siyaaree sëñ Cheikh Ndigal Sène te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Yàlla may ko fan gudd lool te mu ànd ak wér. Ñu ngi siyaare njabootam gépp, di jéem a yëkkati ay kàddu ci kanamam. Ñu ngi jégalu ndax bu ñu nekkee ci kanamu sëñ bi daanaka dootuñu am raison. Moo taxoon sax mu bëggoon sëñ Moustapha jot leen, waaye daa mel ni sëñ bi xaw na ma xam bu tuuti bu am na lu ma yore. Ñu ngi woo ñëpp ci bés bi nga xam ne moom rek la sëñ Cheikh Ndigal am. Gannaaw sëñ Ismaïla ak Yàlla, bésam bi rek la am. Sëñ bi nee na mu ngi woo ñëpp, di ko yëgal ñëpp, surtout nag ñun ñi nga xam ne njabootam lañu di ay seex. Ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ képp koo xam ne ab seex nga mbaa nga ab taalibe te yaakaar sëñ bi. Bés bi na teel te na neex te na dagan ni ko sëñ bi bëggee. Sëñ bi woote ko at yu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, boo leen gisee jëmm ji ci suñu gannaaw muy Serigne Cheikh Ndigal Sène moom Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, nga xam ne bis ba mu daan woote rek moom lay woote waat tey jii, di ko woote fii ci Njàmbur Siin, di 11 fan ci weeru octobre bii ñu jëm. Kon képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulillah, sëriñ bi woo na la ci ndigalal Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ak Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ni mooy xalifa général kullu murit ak xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine. Kon sëriñ bi mu ngi ci woo Tidiane, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, Canaba, ñëpp la ci sëriñ bi woo, ak waa Njaasaan, bàyyiwut kenn. Sëriñ bi itam bés bii ci ndigal la ko jote. Du bis boo xamee ne rek dafa bëgg a gàmm rek, xëy na day gàmm. Ci ndigalal sëriñam Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, ba leen sëriñ bi joxee ndigal ñu daan gàmmoo fële ca daare Sëriñ Saliou bi ñaan wax ne ñaaru, ñu ko fay defee ba si yàgg, sëriñ bi di Cheikh Saliou Mbacke, yal na suñu borom yokk leeram, bu joxe ndigal ne kenn ku ne mën na koy defee fa ko gën a jege. Boobu la ko sëriñ bi jox ndigal ñu koy defee fii ci Njaareem. Ba si yàgg ci la ko sëriñ bi joxe ndigal mu koy defee fii ci Njàmbur, ma waral mu koy woote fii. Kon nag bés boobu moom lañ dëgg malaat nii, sëriñ baa ngi ci woo ñëpp, bàyyiwut kenn, di ci jiital a Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ak njabootam nga muy Sëriñ Xaadim Nouroullah Diouf ak mboole seen Cheikh Sëriñ Ismaïla. Sëriñ bi bàyyiwut kenn, ñëpp la ci woo. Kon nag bés baa ngi noonu, na ci ñëpp teew te xam ne bésub pajub aajo la, bésub yokkute la, la ci sëriñ bi waxoon rek: tansimuhu bi sunnati yaqooduna lil jannati bi isdiyaadil millati li muxlisin muasimi. Kon nag mbokku taalibe yi, mbokki julit bi, bésub pajub aajo ngi noonu, bésu yokkute ngi noonu, bésub ngëneel a ngi noonu. Sëriñ bi ñëpp la ci woo, ku ci teew yal na suñu borom faj say aajo àdduna ak alaaxira ci barke Sëriñ Seex Ndigal Seen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon mbokk yi, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Monsieur le gouverneur, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Monsieur le gouverneur, sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Di nuyu ñii nga àndal.
Nee na di nuyu délégation bii nga xam ni ñoom nga àndal.
Muy ak sous-préfet.
Muy adjoint sous-préfet.
Ak sous-préfet.
Mu ne adjoint préfet.
Ak sous-préfet.
Ak sous-préfet.
Ak sous-préfet.
Ak?
Ak sous-préfet.
Adjoint sous-préfet.
Ak ñi ngeen ma présenté fii yëpp.
Moo ne ak ñi nga xam ni ñoom ñëpp présenté nga leen ko fii.
Waaw, yéen ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Yéen ñëpp, sëriñ bi nee na mu ngi maase di leen sant bu baax a baax.
Di leen gërëm bu baax a baax.
Di leen gërëm it bu baax a baax.
Kon nag lépp lu ci war rek.
Kon sëriñ bi nee na lépp lu ci war rek.
Nañ ko gën a taxawu.
Nee na na ngeen ko gën a taxawu.
Sant naa leen bu baax a baax a baax.
Sëriñ bi nee na nag mu ngi leen di sant bu baax a baax.
Gërëm naa leen bu baax a baax.
Nee na it gërëm na leen bu baax a baax.
Sous-préfet mais itam.
Sous-préfet mais itam.
Wax dëgg Yàlla, yàggagu fi de.
Sëriñ bi nee na moom de wax dëgg yàggagu fi.
Waaye li ñu gis ci moom.
Waaye li nga xam ne moom la gis ci moom.
Wax dëgg mbaax lañ gis ci moom.
Nee na wax dëgg fa Yàlla mbaax la gis ci moom.
Wax dëgg Yàlla, bu njëkk bi ñu njëkkee def CLD bi.
Nee na ba ñu njëkkee def CLD bi.
Wax dëgg taxawu na ko taxawaay bu mat sëkk.
Wax dëgg fa Yàlla taxawu na ko taxawaay bu rafet.
Gis ngeen tey itam.
Nee na gis ngeen tey it ni mu def.
Ni mu def rek.
Nee na ni mu defaat rek.
Présenté ñëpp.
Nee na taxaw présenté waat ñëpp.
Te loolu wax dëgg Yàlla lu rafet la.
Te nee na wax dëgg fa Yàlla loolu nga def, sous-préfet, nee na lu rafet la.
Kontaan nañ ci yow bu baax a
Sëriñ bi nee na kontaan na ci yow bu baax a baax.
Ñoo ngi nuyu Seynabou Gueye.
Nee na mu ngi nuyu tamit maanaam Seynabou Gueye.
Ngeen nuyul ma ko bu baax a baax a baax.
Muy madame le gouverneur région de Fatick. Sëriñ bi nee na mu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Santal ma ko bu baax a baax.
Sëriñ bi nee na mu ngi lay yóbbante ci moom nga gërëmal ko ko bu baax, nga santal ko ko bu baax.
Ñoo ngi leen di sant.
Sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant.
Di leen gërëm.
Nee na di leen gërëm.
Li des nag.
Nee na li des nag.
Ñu bàyyi ko ba ca bés ba.
Nee na ñu bàyyi ko rek maanaam ba àgg ca bis ba.
Ba ñu seet.
Nee na ba ñu seet.
Ñu door a gën a mën a wax.
Nee na.
Amiin.